الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطي بنظرة تأتي لنا بظهور بعد. المزيد أخرى الحضرات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñi ngi nuyoo nuyoo jokku ak nuyoo ziyaare ngir Yàlla ak ci Yàlla. Ziyaare bi nga xam ne Cheikh Alhaaj Mouhamed Zeynab moom lañ ko jagleel, muy koo xam ne ñun ñëpp wérlu nañ ne wilaayaam lu mat la, te man sabatat wilaayatuhu wajabat xidmatuhu. Kon ci buntu loolu, loolu mooy liñ jiital ci suñu yooni ñëw fii ak jokku mbokk gi ak nuyu dëkk bi. Waaye balaa loolu dañuy nuyu di ziyaare alxalifa Cheikh, suñ nijaay Cheikh Mouhamed El Bachir ibn Cheikh Alhaaj Mouhamed Zeynab, di ko nuyu, di nuyu rakkam yépp, Cheikh Tijani, di nuyu Cheikh Seydi El Arabi, di nuyu Cheikh Ibrahim, di nuyu mbooleem seeni doom yi. Maa ngi nuyu sax Ilimaan Ahmad Jimba mi nga xam ne fekk moo ko fi, te di ñaan Yàlla déwén ñi fekk mu toog nii dend ak baayam yi. Maa ngi nuyu waa Medina yi fi nekk yépp, di am yaakaar bu baax ci ziyaare bi nga xam ne amuñ benn sikk ne lu barke la, ndax ku barke lañ koy defal. Waaye li fi dajee rek tey, Cheikh Mouhamad al Aqib bu léegi la fi jógee ànd ak ay rakkam, nga xam ne buñ teewee mel na ni xalifa Cheikh Mouhamad al Mahi teew na, buñ teewee mel na ni imaam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, nga xam ne masta tardé bés bi. Bu ko tardé rek xam nañ ne dafa am lu ko gaar. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla teggi mbooleem gàllankoor yi ci moom ak ci ñun ñëpp, ci zahir ak ci baatin, ci barke ziyaare bi ak barke ki nga xam ne moom la ñuy ziyaare, muy Cheikh Alhaaj Mouhamed Zeynab. Ñiy nuyu mbokk yi teew léegi, Mouhamed Ndiaye Rahma ñu ngi koy présenté léegi, ñëw na ànd ak suñuy jarbaat l'ambassadeur Serigne Aliou Dem, di leen tatagal ci seeni barab ak ci seeni biiri mbokk ak seeni biiri xarit. Di nuyu suñuy rakk yi fi nekk, Mouhamed El Michri ngi nii dend ak man, Cheikh Ahmed El Boucar, Seydi Ali, Cheikh Alhaaji Ahmadou, di nuyu kër Alhaaji Abdullahi, kër Cheikh Al Khalifa Cheikh Mahi nga xam ne Abdullahi teew na léegi. Waaye di nuyu muhaadir bi nga xam ne moom lañ jéglu léegi, muy Oustaz Babacar Ba. Di nuyu suñu rakk, suñu xarit Cheikh Abdullahi Muntaka. Di nuyu mbooleem soppe yi nga xam ne ñi ngi ci jotaay bi, ndax jotaay soppe la, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw yi. Di sant Yàlla ci jotaay bi, di ndokkeel ñi nga xam ne jiitu nañ ci waxtaan bi. Fekk nañ fi suñ doom Alxaaji Abdullahi, doom yi Seydi Mouhamed El Habib. Waaye déglu nañ léegi Oustaz Babacar Ba, nga xam ne waxtaanam waxtaan taarixawaani la, waxtaan bu laaj jox ko waxtu bu gudd la, ndax jox na ko waxtu. Ñu ngi nuyu Cheikh Baye Tayib, di nuyu magam, di nuyu ñiñ tuddut, ñu ngi leen di jiital ci nuyoo bi. Waxtaan bi yomb na yombut, ndax waxtaanee Alxaaj Mouhamed Zeynab, boo waxee ne wàllu Yàlla la, wax nga dëgg. Boo waxee ne borom xam-xam nga, wax nga dëgg. Boo waxee ne aarif billaahi la, wax nga dëgg. Boo waxee ne min awaili ashaabi faydati tijaani, wax nga dëgg. Boo waxee ne waaris Alxaaji Abdullahi la, wax nga dëgg. Boo waxee ne borom xam-xam la boo xam ne daan na géew ak borom xam-xam yi di weranteeg ñoom te duñ ko xee, buñ indee seen lay mu indi layam boo xam ne daf koy teg ci xam-xam, wax nga dëgg. Kon waxtaan bu war a yaatu la, waaye jamono moo xat. Dëgg-dëgg bokk na ci barke ziyaara bi Alxaaj Mouhamed Zeynab tawdun chamix, qaama kabira min qaamaati al ilm, ki nga xam ne am na lahu qaamatun tuula aydan fi jamii funun al ilmi, te demoon na ba nga xam ne lu bëri ci ay asaaram ñun ñi ko am sax xamatuñ fu ñu nekk. Man bi nga xamee ne bëgg naa waxtaan ci moom, on a Baye Alhaaji, on a Cheikh Oustaz Ahmed Boucar, Am naa ay document ci moom yoo xam ne nii ba ma ko gisee dama ko gisaat, waaye xam naa ne am naa ko bu yàgg. Alaa yaa du'aatal waqti bi Oustaz Babacar doon jàng, defe naa ba ma ko amee ëpp na 30 at. Waaye bu taxutoo nag saanit yi nga xam ne gis naa ko ak mustanadaat yi nga xam ne Ousmane Diaw bi nekk ci Qahira moom it góorgóorlu na bu baax ci dajalay asaaram, xaw ma fu mu nekk. Rawdu Shamail bi nga xam ne ni nazm na ko moom ak ahad ulama Shingit, am naa ko dëpp na ëpp na 30 at, loolu sax xaw ma fu mu nekk. Kon bokk na ci njëriñal jotaay bi mu dellooxaat ñu ñi gëstuwaat ci moom, dellooxaat nañ itam ñi gis sax ci ay mustanadaat yoo xam ne am nañ ko ci moom te xamuñoon ne am nañ ko. Loolu bokk na ci barke ziyaara bi. Moo tax ñi ngi gërëm ñi nga xam ne nii dëgg-dëgg ñoom ñoo mayee fursa bi pour ziyaara bi mën a am. Yàlla dimbale nañu ñun, bii mooy ëwal marra, masuñ koo fekkee, masuñ cee ñàkk a bokk nag, waaye masuñ cee teewe, waaye masuñ cee ñàkk a bokk, waaye bii mooy ëwal marra Yàlla baaxee ñu. Waaye mu fekkoon niñ ci ay xat-xat yoo xam ne li ma jox te dajale nii, bi may jugee Dakar ci oto laa ko bindee. Waaye Alxaaj Mouhamad Zeynab, xam nañ ne dundam dund bu eeyoo ñi jàngat ko la, dund bu eeyoo ñi gëstuwaat ko la, ndax taxawaayam ci xam-xam. Waaye wàjjuram, muy wàjjuram bu góor, muy wàjjuram bu jigéen, yooyu yëpp dafa toxala ay maxataat la yoo xam ne nii mënoon nañ cee taxaw waxtaan ci. Ku naadirati zaman la, ku boole xam-xam yi nga xam ne ci baayam la jugee, ci la bokk. Moo tax dama gis baay, comme baayam mooy sëriñam, dama gis ne am na ay leetaram yoo xam ne yenn magam yi ba ci ñi jàpp ci moom, muy Xaaj Mouhamad Zeynabu, muy Baay Haadi, bañ jàppagu ci moom daf laan daan bind leetar di leen wax ne cheikh yi, comme ni nga xam ne gis naa mu bind Baay Xalifa leetar ne ko cheikh yi, ndax moom baayam mooy sëriñam. Mu mel ni bët boobu la leen doon xool. Waaye boo jàngee taarixam ak Xaaj Mouhamad Zeynabu, da nga fekk ne am na ay njëriñu yum njëriñu ci moom ci loo xam ne ci baayam lay aju. Mën naa am bu waxtaan bi guddut ci fin bi dañ ci indi dara. Mu nekk kon koo xam ne ba tey tegtal la buy xamale madrasat Xaaj Abdullahi, madrasa boobu, barkeeg madrasa bi ak xam-xami madrasa bi lan la. Ndax toujours damay wax ne Alxaaj Abdullahi bokk na ci li ko Yàlla may, ñim jamono anteeg ñi ci ëpp te am xam-xam dañoo génn frontière bi dem ba Mauritanie jàng, waaye Alxaaj Abdullahi génnul frontière bi ba pare Yàlla may ko mu jàngal ñoo xam ne dañoo génn frontière bi dem jàngale ci. Alxaaj Mouhamad Zeynabu kenn la kuy tegtale ci madrasa boobu. Mu nekk koo xam ne ku Yàlla may zaka la, ku Yàlla may xarbaax ci xam, koo xam ne ku baaxee woon baayam la, bëgg baayam, gëm ko. Comme ni ma wax, namuzaj la ci madrasat Xaaj Abdullahi, nga xam madrasa boobu nan la mel, ndax baayam moo ko jàngal lépp. Waaye dem na ba nga xam ne ku ràññeeku la ci mbooleemi funuuni, ci luga, ci shi'r, ci mbooleem adab al arabi, dégg nga, nekk shaa'ir boo xam ne woykat boo xam ne shaa'ir mufliq la, nekk faqih boo xam ne nekk borom basira. Ndax xam nañ ne kër baayam, gannaaw bu leen baayam jàngalee it, baayam këram mahattatu ulama la woon, ndax mbooleem mi surafaaw yeeg ulamaa yeeg ufaat yeeg, rawatina ahlu Mauritanie, ñoom ñëpp dañ daan daje ci kër Alxaaji Abdullahi. Mu nekk koo xam ne def na taassur ci jaxasoog ñooñu, waaye tim kenn masta ñëw ci kër Alxaaji Abdullahi lu may balaa ñëw sax dañ leen daan wax nañ bàyyi xel, am na koo xam ne ci doomam yi ku ñuy wax Alxaaj Mouhamad Zeynabu, kenn mënta wax ci kanamam loo xam ne du ci am lu mu wax, Donte shaa'ir ba Imru'ul Qays la. Loolu yëpp ngir xóoti xam-xamam ak maarifaam ak ci lugal arabiya. Yaayam, dégg nañ Oustaz Babacar wax ci léegi, ku baaxee woon Alxaaji Abdullahi la, ndax demoon na doomam yi nga xam ne ku mu am rek mu dem ba mu amee Alxaaji Mouhamad Zeynabu, bopp sax bu ko méttee, mag ñi dañoo nettali ne dana ekkati nag jox ko ko. Moo tax ñi xam ne barke dañ mën nañ koo ut. Ba maam Alaaji waxoon na ko ne ko ku ñaan ñàkk boo jëndee am, ku ñaan ñàkk boo jëndee am. Kon moom fadlug yaayam gannaaw mayeg Yàlla moo ko jënd, mu mel mu dund gannaaw boo xamee ne ay mbokkam yu góor ak yu jigéen yu mbokk ak ndey ak baay dunduñ, waaye moo ko dundal tim, may ko mu nekk naabiga, nekk koo xam ne ku fël la ci xam-xami zahir ak ci baatin. Nekk juddoom li ca gën a wér mooy 1891. Génnam àddina moom mooy gën a wérlu, ndax boobu moom bàyyi ci boppam moo ko taarixal: lillahi ashraqa in turid taarixahu wal umru yawmun yazdari bil asjadi. Kon dundam bi loolu la, taarix boobu la tolloog 1366, mu tolloog 1947. Juddoom ci hijriya ba tey 1308 la. Neex naa gëm, ndax li siiw ne moom Baye wax na ne Alxaaj Mouhamad Zeynab bu 10 at la ko magee, te Baye taarix bi nga xam ne moom la tawsiq ne moom mooy taarix yi juddoom mooy 1318. Bu ko Alxaaji Mouhamad Zeynab magee 10 at, kon tim loolu dafay saxalaat ne Alxaaji Mouhamad Zeynabu 1308 la juddu. Am na ñu bind ci moom, ku mel ni docteur Ousmane Dia bind na ci moom. Gis naa majalla bi nga xam ne ni Mu'jam Babatin bind na ci, waaye boobu sax ci ñun lay delluwaat, ndax boo seetee marji am da nga gis ne moom mu ngi dellu ci Oustaz Baye Thiam Zeyna ci 25 am bi mu bind ci Baye, ak beneen sénégalais boo xam ne bind na ci moom. Kon li gën a wér mooy taarix bi nga xam ne fii la jógee, mooy li nga xam ne moom la ñuy jëlee ci Baye radiallahu anhu, mooy ne yow mun la dund. Yow mun mooy lan? 56 ans rek la dund, waaye xam nañ ne dund bu barke moom la dund. Dajale na ci mbooleem xam-xami góor Yàlla yi, ut na ci, am na ci, utal na ci, amal na ci, defar na ci, defar na ci, ñu continuer di defare. Mokkal na alquran ci at yu teel, comme ni mu ko waxee ci téereem bi te amal ci qasidaam bi te amal fasaxaati alkalaami wa xifdana kitaaba ilahi al arshi min mablagi al ashri. Dafay tegtale ne mokkal na alquran fekk passé wut 10 at. Ajz bayt boobu loolu lay tegtale. Waxoon naa ne yaayam am na dawr mutamayyiz ci feeñ bi nga xam ne moom la feeñ ngir hadaaya yooyu ak xidma ak guruur bi nga xam ne moom la nekk woon ak Alxaaj Abdullahi bi nga xam ne moom mooy waajuram. Waajur wudul Alxaaj Abdullahi sax liggéeyal ko mën naa tax jigéen am doom ju am barke, rawatee nag ku dem ba toll ci maqaama xutbaaniya fi nga xam ne Alxaaj Abdullahi foofu la toll, liggéeyal ko, kooku amul benn sikk ne mën naa jox doom barke goo xam ne nii lii ñi gis nii lenn la ci barke boobu. Baay daf koy melal di ko wax ne ki nga xam ne mooy kontantey soppey di meri noon yi, mooy koo xam ne waxtu wu nekk rek da nga koy gis muy nekk ci ndollal goo xam ne nii ay soppeem dañ ci kontaan. Baay ci marsiya bi nga ko defal melal na ko: ma zaala muzaqadat yadaahu idaarahu yasmu ila naylil ula wassudadi. Ki nga xam ne Bi mu demee ba ñaari loxo mën a takk geñoom, maanaam xàmmeeku na ba commencé mënal boppam dara rek, mas tëddañ lu may di itteewoo yu kawe yi ak loo xam ne moom mooy def nit mu nekk sang. Ba tey seedeel ko ne donn na baayam, sinwi wa xibbi wa huwa waarisu walidi bahril ulumi zaaxiraati almusbidi, ki nga xam ne mooy sama doomi baay, sama mbokkam geño, mooy sama soppe, mooy ki nga xam ne donn na sama baay, ki nga xam ne géeji xam-xam yi la, waxut géeji benn xam-xam, géeji xam-xam yi la, xam-xam yi nga xam ne seeni duus yi ñi ngi dóor, mi nga xam ne mu ngay fuur. Noonu la ko melalee ba wax ne lillahi darru fatan mada zi himmatin ma kaana azaba wirdihi lil wurradi. Ki nga xam ne maa ngi tudd mbaax ak sang bi nga xam ne dem na te fekk borom himma gu kawe la, borom itte ju rëy la, dara gënta neex maanaam naanuwaayam ba, li nga xam ne moom lay nàndalee fa Yàlla tabaraka wa taala. Damay wax ne bokk na ci hitte googu nga xam ne moom am na ko. Gis naa ba muy bind Sidi Ahmed Sukayri ji leetar di ko ñaan ijaaza, leetar boobu 1338 la ko bind. Boobu maanaam 10 at jiitu na fayda bi door a feeñ. Te xam nga ne am na ndigal ci baayam Alxaaji Abdullahi, waaye mu ngi bëgg a jël fa baayam jëlee, mu ngi jokkoog góor Yàlla yooyu nga xam ne ni Yàlla jagleel na leen loolu yëpp pour boole njëriñ. Moo tax Sidi Ahmed Sukayri ji ba mu demee ci Jinaayatul Muntasibi, da nga ko fekk foofu muy melal ba muy wax ci téere Alxaaji Abdullahi boobu Tanbihu Naasi, melal Alxaaji Abdullahi, wax ne góor googu nga xam ne dañ koo xam ci soppandiku ci nit ñi ak ci jinne yi, wax ci téeréem bi ak melokaanay téeréem bi. Gannaaw gi mu wax ci ay wax ci doomam Muhammad Khalifa, wax ci la wax na nag doomam yi nga xam ne mandargaay fetxu mu ngi ci ñoom, naka ko mel ni doomam ji nga xam ne moom mooy Ibrahima mi nga xam ne laa yazaalu yahimu fi jamali xadaraati mawlaahu. Ba pare ak mbokkam mi nga xam ne soppeem bu yàgg la, muy Muhammad Alxaaj Muhammad Zeynabu la ci jublu. Wax ne gannaaw bu mu tuddee maam Alaaji, tudd Baay Xalifa, tudd Baay Alxaaj Muhammad Zeynabu, daf leen ne tudd, wane ne mazahiril fatxi ak ubbee ak xam-xam barkeem feeñal na loolu ci doomam yooyu. Moo tax ma ne bindante googu mu doon bindante Sidi Ahmed Sukayri Ja ci jamono jooju dafay tegtale itte ju rëy ji nga xam ne nii moom Yàlla jox na ko ko ci tariqa ak cër bi nga xam ne nii Yàlla mu ngi ko ko xadul ci tariqatil xatmi tijaani radiallahu anhu. Moo tax mu ne wa zaharat alayhim alaamatu lfatxi xususan minhum Abu Isxaaqa Cheikh Ibrahim alladi huwa fi sharaabi alxaqiqati fi xadarati almacrifati yahiimu wa axuhu fi lxubbi wa safaa'i alwuddi min zamanin qadim sayidi Muhammad wa gayruhum allafa allahu bayna qulubi aljamii wa zaada fi maanaahum. Mu ne ak ñeneen ñu dul ñooñu, maanaam ci doomi Alxaaji Abdullahi. Waaye foofu gannaaw Muhammad Khalifa ak Baay ak Alxaaj Muhammad Zeynabu la tudd. Loolu dafay tegtale rek taxawaayam bi nga xam ne ni Yàlla jox na ko ko ci tariqa bi. Ashaaram yi bëri na, donte lu bëri fi mu ne nii gisuñ ko ci, waaye boo ko jàngee da nga gis ne min uyuni shi'r al arabi, dégg nga, shi'r la yoo xam ne nii bu fekkee ne xam nga shi'r al arabi, da nga gis rafetaay yi woy wi ak tamakkun bi nga xam ne moom la am, ak tuulu nafas bi nga xam ne moom la am sax ci bind shi'r, ndax ay qasaid yoo xam ne ay 67 bayt, ba qasida boo xam ne da nga ko fekk ci 99 bayt. Loolu yëpp ci ay tadarruaat ak madxu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg xatmi tijaani radiallahu anhu, Tagg waalidam Alxaaji Abdullahi ak wasaaya yi nga xam ne mu ngi koy dénk taalibe yi ak wëy yi nga xam ne bind na ko gannaaw boo xamee ne dugg na ci fayda bi, ci difaa fayda bi ak oote ak tontu munkirin yi. Xasida bi léegi Oustaz Babacar doon jàng lenn la ci xasaayid yooyu, ala yaa duatal waqti, nga xam ne doy na ku nekk war nga ko góorgóorlu ba am ko, góorgóorlu ba mokkal ko, ndax lim ci garanté ne ku ko mokkal Yàlla may la fetxu, fetxu yombut. Loolu jar na mokkal xasida boobu, jar na mokkal xasida boobu. Moo tax Oustaz Babacar, jazakallahu xeyran ala nasxi hadihi alxasida wa tawziiha fi nnaas. Nekkoon na jaase boo xam ne nii sam-saam boo xam ne ci riqaabal munkirin ñi nga xam ne nii dañ doon inkaar tariqa bi ak ñi nga xam ne dañuy inkaar alfayda tijaaniya, di leen tontu ci ay rudud yoo xam ne nii yuñ nandal la ci alquran ak sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci xasidaam boobu nga xam ne naylu ma ala tawassuli bi axyaarillahi zawil irfan wa nayli ijabati ala tawassuli bi rasuli sallallahu alayhi wa sallam, ya malika annaasi mawlaahum wa raziqahum. Ba xasida bi moom laay wax ne mu ngi ci 99 bay nga xam ne dafa mel ni kon dafay def tayaamun ci adad asmaullahi alxusna, nga xam ne 99 ism la. Am na xasida faxriya bu gudd ba tey boo xam ne 67 bayt la ba tey, aballahu illa an yakuna zawul kibri ala gaayati alxirmaani fi kulli ma qutri. Xasida boobu matlaa xasida bi, donte da ngay wax ne xasida faxriya la, waaye duhut koo xam ne yaftaxiru ci ay nësëb rek, ndax moom ci boppam boo jàngee ci ay wéyam da nga fekk ne moom dafay yadd di puukaréewu rek ci mujarrad nësëb. Te da nga gis ci biir xasida bi mu wax ne wa mal faxru illa al ilmu wa diin wa tuqaa wa qafu kitaabillahi fi kulli ma amri. Ne nag ànd ak puukare nekkut ci dara lu may ci alquran, ci xam-xam ak diine ak ragal Yàlla ak topp téere bi Yàlla bi, loolu rek lañu war a puukarewoo. Ba pare kon mu ngi jàngale ne jàpp ci téere bi Yàlla bi moom moo ko teree moom di puukarewu ci leneen, ndax donte loolu mun naa nekk loo xam ne niti àddina dañ ko puukarewoo, ndax dégg nga bayteem boobu muy wax ne walaw la suturun qad arafna jalalaha la tihna ala al barsaai bin nasabi durri. Bu taxutoo nag satar yooyu muy aayay alquran yooyu nga xam ne xam nañ ne lu màgg la, te xam nañ ne Yàlla demee na ci ñun ubiyatal jahiliyati wa faxraha. Mu ne bu taxutoo nag loolu ñun danañ am nañ askan woo xam ne dafa rafet ba mel ni urusu duru, boobaa mën nañoo puukarewoo ci askan woowu. Waaye mu ngi wax ne ànd ak loolu yëpp ñun buñ puukarewoo ci askan woowu, waaye li ñuy puukarewoo mooy alquran ak sunna, li ñuy puukarewoo mooy xam-xam ak diine, li ñuy puukarewoo mooy ragal Yàlla, li ñuy puukarewoo mooy topp ndigal Yàlla yi. Am na beneen xasida boo xam ne xaafiya la, boo xam ne ba tey ci madhe Cheikh Tidiane radiallahu anhu, bu gudd la, te boo ko jàngee lépp li muy tegtale rek mooy sidqul mahabbati ci Cheikh Tidiane radiallahu anhu ak jeex gi nga xam ne moom la jeex ci pays Cheikh Tidiane. Laqad galabatni al aynu an tibi nawmiha fa tattarimu al axshaau wal qalbu taxfiqu. Xasida boobu da nga gis ci biir mu ci wax ay wax yoo xam ne da ngay xam ne taxaququl fana fi xadrati Cheikh Tidiane radiallahu anhu, loolu ngay fekk foofu. Alimtu bi anna Allaha la rabba gayruhu wa anni bi gayri alxatmi la ataallaqu mahabbatuhu afna tabici wa aadati wa kuntu qad kuntu minha wa kuntu biha masxuqa zatin yumaxaqu. Mu ne mbëggeel gi ma am ci Cheikh Tidiane radiallahu anhu dafa dem ba faar na sama jëmmi zahir.
Ma mujj nekk lu mokk, nekk lu rupp. Adimtu fa zaatu cheikhi zaati bi kulliha wa za wasfu wasfi fa wasfun muwannaqu. Dem naa ba nga xam ne jeex naa ba jëmmi Cheikhu Tidiane moo nekk sama jëmmu. Loolu daf ñuy fàttali la nga xam ne moom wa fi baxrihi qad gustu uxriju durrahu wa zal baxru baxrun lantihaa fa yucmaqu. Mu ne dem naa ba xuus ci géej, géejam gi nga xam ne di génne ay urusi durru ci géej googu nga xam ne géej gu xóot la, ndax amut fu mu em. Ma ne boobu bayteem ndax may fàttali bayti Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, laqad xustu sirral xaybi, ci matxi Cheikh Tidiane, laqad xustu sirral xaybi fi baxri sirrihi wa qad kuntu walam aku waanin laa wala mutawaaniya. Nekkuma ku tayal te nekkuma kuy tayal tayallu. Xuus naa ci géej gi sirral xayb, ci géej ak mbootam bi nga xam ne nii mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baat boobu mu wax ne fa bizaati wal awsaafi maxqun li jumlati, daf ñuy delluwaat tim ci waxi Baay ci Cheikh Tidiane bi mu wax ne maxaqat zaatu cheikhi zaati wa awsaafun lahu awsaafi fa kulli adimu. Nga xam ne kon naanuwaay bi benn la, géej gi benn la. Am na urjuza bu gudd boo xam ne mu ngi ko tuddee tasliyatul ixwaani min adami mubalaati ma yusibuhum fi xubbillahi min al imtixaani. Nga xam ne ba tey dafay difaa fayda bi, di difaa ahlu fayda bi, xam ne matlauha alhamdulillahi alladi qad jaala nabiyana uswatana almubajjala. Ba tey mu nekk urjuza bu gudd, mu nekk nazm boo xam ne wax na ne daf koo def addiyal ko soppe yi, ahdaytuhu li kulli zi sadrin salim, ci borom xol bu sell bu nekk rek may na ko téere boobu mu nekk hadiyaam. Ba mu demee ba ca biir nag, mu ngi def ñaan di wax ne urjuza boobu mu def, mu ngi ci yaakaar ñaani majzub boo xam ne gannaaw bu mu amee jës bu def na sulukam soobu ci siraatal mustaqim, mu ngi yaakaar ñaani kooku. Wa artaji bihi du'a al majzubi baada tamaami seyrihi al maxlubi. Maa ngi yaakaar ci urjuza bi ma am ci ñaan ak majzub boo xam ne nii gannaaw seyru ci Yàlla rafetal na ko. Ndax gis naa ci lettre yi bàyyi muy wax ne daf daan bëgg lool taalibe boo xam ne jeex na ci pays Cheikh Tidiane radiallahu anhu, ñaanam, ndax ñooñu seen ñaan Yàlla daf ko daan nangu. Ba nga xamee ne jës bu jës bu jës bu lu moo xew ci la yu bëri xew, waaye ba jës bu xewee majaasi bi lu ñu waxoon rek mu am. Am na beneen xasida bu gudd bu mu tuddee Miraajul Wusul ila naylil muna wasul, nga xam ne ba tey fi madxi xijaabil azami Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, madxul xijaabil azami baabul ilahi al akrami, nga xam ne ala min waali tahniatu rabii bi bëdd bi. Mu nekk ba tey xasida bu rafet la, bay wax ne faakuf ala kitaabihi waltafna fi janaabihi harwil ila xitaabihi za adabin li taxnami. Na nga sax nag ci téereb Yàlla bi, na nga jeex ci Yàlla tabaraka wa taala, na nga daw jëm ci ay digalam, ànd ak ëdëb, ànd ak teggin. Bu boobaa nga màng màng yi nga xam ne nii moom nga soxla pour am njëriñal dugg ci péeb Yàlla bi. Am na xasida bu xam ne ba tey mooy alaa yaa du'aatal waqti, kii Oustaz Babacar jàng na ko, du ma ci soriyaat, waaye fa ummu ila qutbi zamani wa gawthihi wa waarisi sirri cheikhi awwala wahlati, fa ummu ila sirri lwujudi bi asrihi. Muy oot nit ñëpp ne nañ dem ci ki nga xam ne mooy mbooti nekk gi yëpp. Wa ummu ila asraari kulli xaqiqati, ki nga xam ne moo làmboo mbooti mbooleem xaqaayiq yi, te kooku mooy Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, ki nga xam ne mu ngi koy melal ne ki nga xam ne mooy jëmmi Cheikh Tidiane radiallahu anhu, te mooy lépp Cheikh Tidiane radiallahu anhu, te mooy jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi maanaam mooy waarisam dëgg-dëgg, nga xam ne moom moo fi indi afdalu milla, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku sulamul wusul la ko tuddee, garanteel képp koo xam ne nii mokkal na ko mu am wusul ila hadrati rabbina zi tawl. Am na maqtua boo xam ne mu ngi ko def Ci jeexam ci xaqiqa al muhammadiya, raaytu rasulallahi aynan li aynihi yutaabiquhu fi lkulli bil ayni wal ayni. Ba tey loolu mu ngi ñuy delluwaat ci la Bàyyi waxoon: raaytu rasulallahi aynan li rahmatin bihi yahtadi man dalla fi mahmahin xafri. Am na ay tawaalif yoo xam ne dëgg-dëgg buñ tiimee asaaram yi di ko jàng, waxtu buñ buggee lem suñ këyit rek, dañu gis ne am na leneen loo xam ne nii war nañ koo mën a wax ci waxam, muy imma muy shi'r wala muy wesaram bi nga xam ne nii dëgg-dëgg doy na ci rek liñ nettali ci xajam gi nga xam ne bañ demee ba am problème ci Iskandariya, leetar ba nga xam ne moom la bind Malik Fuad ci jamono jooju, rafet ak arabiyatu gi moo tax buur bi may leen seen yoon ñoom ñëpp. Buur bi sax daf ko doon ñaan ne bu ajee ba pare dafa bëgg mu dëpp ñëw dëkk si ci moom, waaye mu xamal ko ne ko maa ngi am baay joo xam ne moo ëpp buur, moo ëpp àddina ak la ca biiram, ca baay jooju laay dellu. Te jeexam ci baayam, buñ bañu toonu xóotal, gis nañ lu bëri ci ay mbindam loo xam ne nii daf ñuy delluwaat ci loolu. Waaye rasailam yooyu dafay tegtale taamuq ak xóot bi nga xam ne moom la xóotu ci lugal arabiya, waaye ànd ak ne uslub bu jege la am, duhul rek ay wax yoo xam ne nii da nga koy wax ñi jàpp ne kii nii jàng na arab ba xóotu, waaye da ngay wax loo xam ne nii arab yi dafay jub te ki ngay wax daf koy mën a dégg. Amoon naa bu yàgg risalaam boo xam ne nii moo ko bindaloon baayam, mu mat ñeenti safxa, defe naa sëriñ laa ko abaloon, mu bindal ko Maam Alaaji, mu jëm ci ay taalibeem yu nekk Sokone. Mu nekk nga xam ne daanaka moom Xaaj Mouhamed Zeynabu moom moo doon loxol baayam di ko bindal ci li gën a bëri ci rasail yi nga xam ne nii mu ngi doon jëm ci taalibe yi di jëm ci biti. Kon xam nañ ne naasiyatu lugal arabiya moom kaana yamtalikuha. Am na ay anzaam ci tariqa bi comme Durratu Taaj, comme nazm boobu nga xam ne bokk na ko kenn ñi nazm Rawdu Shamail boobu nga xam ne ci téere tariqa bi la. Amoon na ay majalis saniya yoo xam ne ci kër baayam, ndax comme niñ ko waxee, kër Maam Alaaji Abdullahi mahattal ulama yi la woon, borom xam-xam yi dañ fa daan ñëw, rawatina borom xam-xam yi shanaqita yi nga xam ne ñu ci bëri dañoo xóotu ci lugal arabiya, rawatina ci jamono jooju, nekk ay shuara, nekk ñoo xam ne nii da ngay gis koo xam ne mu ngi amee mbuusam di jaay, te fekk aalim la boo xam ne nii mutuun yëpp jeexal na ko. Ñooñu ñoo daan dajee kër Alxaaji Abdullahi radiallahu anhu. Waaye buñ dajee aan foofu, ñu ci bëri dañ daan bàyyi Alxaaji Mouhamed Zeynabu xel. Am na shaacir boo xam ne Ahmed Salum wala Suufi lañ koy wax, dafa ñëw ci majlis Xaaj Mouhamed Khalifa. Ba muy dem nag, am nañu ko wax ne ko da nga fekk foofu doomi Alxaaji Abdoulaye gu ñuy wax Mouhamed Zeynab, moom kenn mënta wax wax joo xam ne du ci am luñ ciy teg. Waa ji nag bi mu ñëwee, li ko njëkk a jaaxal mooy dafa ñëw fekk borom xam-xam yi mu fekk waa Mauritanie yi ñi wër Baay Xalifa, moom amul place. Mu cax benn cax boo xam ne mun naa am borom xam-xam yooyu mu fekkoon dafa bëgg a am place ci ñoom. Waaye Mouhamed Zeynab bi mu doon dégg ne ku wax dara dana am lu mu ci wax, muy seet li muy wax nii ndax Mouhamed Zeynab dana am lu mu ci wax. Bu mu ñëwee mu bind bayteem yooyu nga xam ne ñu bëri miin nañ ko: ayaa xaaju baabul fatxi fi kulli qaarici wala zidtumu burja suudi tawaalici wa min naxwikum yabdu ajaibu naxwina yajuudu biha alaqlu salimu li saamici wa xaaluka wasfun laazama arrafa daiman wa ficluka marfuun wa gayru mudaarici wa amruka fihi alfatxu walrafu jaizun wa maadika amda min suyufin qawaatici wa masdaruka alwaaqi yaqihi bi sitrihi ala taati almawla jazaan li taa'ici. Li mu wax mun nga koo firi ci luxa, waaye li mu wax wéru ci nax.
Am na comme majlis bi majlis Mouhamed Khalifa la, moo tax man dama jàpp ne xaaj yaa xaaju bi mu njëkk a wax Baye Khalifa la doon wax, waaye tim luxzu bi mu ngi jëm ci xaaj Mouhamed Zeynab, maxmas bi mu ngi jëm ci ulama shanaqita yi nga xam ne ñoo wër Baye Khalifa ba mu mënta àgg ci ñoom. Mu ne ko yow xaaj bi nga xam ne buntëb fatxu ñeel képp koo xam ne yaa ngi fëgg, xam nga kuy fëgg di ñaan moom ku la ubbi rek ngay xaar, Yàlla bu leen dëñ di nekk burju suud, maanaam ba tey dafay bëgg a tombeek waxtu boo xam ne waxtu wu ñuy xarfaan la, boo xam ne aajo yi daf ci faju. Ba pare ne ko waaye ci seen naxu yi ay kéemtaan ci suñuy naxu daf ciy feeñ yoo xam ne xeli borom xel bu rafet moo koy maye aji dégg ji. Ne ko nag sa xaal bi wasfun laazama rafaa, loolu ci luxa dëgg la, moom la ko bëgg a wax tàgg la ci luxa, ndax yaa ngi ci xaal boo xam ne wasf la boo xam ne dafay saxoo rek kawe, waaye bu fekkee xaal buy laazama rafu loolu amul ci luxa al arabia. Wa fi'luka marfuun wa gayru mudaari, ne ko sa fi'lu bi tim dañ koo rafu te duut fi'lu mudaari, loolu tim ku nekk xam ne ne amul. Wa amruka fihi lfatxu wa rafu jaizun, ba tey loolu amul. Ba mu waxee loolu nag ba pare di déglu alxaaj Mouhamed Zayd na mu ne ko hada naxwun saxiixun muxaalifun li Sibawayhi, ne ko fii sa naxu bi ngay wax de naxu bu wér la, waaye uute naag naxu Sibawayhi. Maanaam bu fekkee yow da nga am sa naxu bopp, sa affaire la, waaye naxu Sibawayhi nanguwut wa fi'luka marfuun wa xayru mudaari. Te loolu bu fekkoon ne aalim la boo xam ne maanaam dafa complexe agut ci xam dayoob lim xam, nga jàng arab, benn arab jugee fee ñëw ne la fi'lun marfuun wa xayru mudaari yi, da ngay jàpp ne rek waa ji li mu wax mën naa am, waaye ci saa si rek la ko wax ne ko li nga wax noonu moom bu fekkee naxwu la tim xayr naxwu Sibawayhi, nga xam ne du naxwu, moom kinaaya la doon def. Kinaaya ci arab mooy baat boo xam ne dafa am ñaari firi, firi bu jege ak bu sori, te biñ jublu duut bu jege bi, bu sori bi lañ jublu. Waaye wa fi'luka marfuun wa gayru mudaari'i, ba tey fi'lul mutaa fi'luhu marfuu, ki nga xam ne nii jëfam dañ koy topp, waxam dañ koy topp, xaalam wasfu bu rafet la, ba tey mën ngaa wax ne xaal marfuu la, fi'lam ba tey mën ngaa wax ne fi'l marfuu la, ndax dañ koy yëkkati, dañ koy fonk, dañ koy topp. Waaye ci lugal arabiya fi'l marfuu wa gayru mudaari amut, moo tax mubasharatan la ko xaaj Muhammad Zeyda mu ne ko wa fi'luka marfuun wa gayru mudaari. Léegi nag bi nga xamee ne majlis boobu xat naag moom, mu génn mu dem seeti Baay. Bi mu ñëwee mu ngi fekk Baay ci xaal boo xam ne mu ngi tëdd ci lalam di jooy, jooyam yooyu nga xam ne xam ngeen ko, bakaytu afnaytu dumua fal buka. Mu ngi fekk Baay ci lalam mu kenn muy jooy. Bi mu agsee nuyu Baay rek, Baay dajale xaalis yi nekk ci kaw lalam bi, fekk ay xaalis yu bëree ngi tasaaroo ci kaw lal bi, Baay dajale yëpp jox ko. Bi ko Baay joxee xaalis yooyu nag, mu dem nag tagg Baay ne ala ali Ibrahima arrij wa maqsadi salaamun alayhi la ala ummi macbadi fa mujibuhu wa dayfu muxbiru ahlihi bima naala min xaalin gawiyin wa murshidi fama dayfu Ibrahima illa ala alladi bihi shahida alquranu fi kulli mashhadi wa sunnatu Ibrahima nahju sabilihi ala sunnati algarraa bi seyri Muhammadi rijalu aliyin yadkuruna xisaala man yaruuxu ala fi'li alkiraami wa yaqtadi. Ba pare wax bayt bi nga xam ne moom moomu ko, wa ma ana illa min xuzayata in gawat gawaytu wa in tarshud xuzayata arshudi. Bayt boobu Durayd moo ko wax. Mu ne maa ngi mu ne jëngal jëm ci Ibrahima. Arab dana wax alu fulaan, fekk fulaan rek la ci jublu. Ala ali Ibrahima arrij wa maqsadi salaami alayhi la ala ummi mabadi. Man daal Ibrahima wala bëggoo nuyu, bëggumaa nuyu Ummu Mabad.
Waaye kër Alxaaji Abdullahi ay arab lañ. Baye Xalifa ba mu déggee xasida maqtua bi, Baye Xalifa ne ko: ma asharak ana Ummu Maabadin, yow kenn gën laa nekk shaayir, xanaa man maay Ummu Maabad bi nga bëgg a wax. Maanaam ñëw na place am, amut fa dara, amut fa place, ndax naar yi not nañ ko foofu. Mu génn ci Baye, Baye may ko xaalis, mu ne nuyul Ibrahima, booy dem daal demal ci Ibrahima, moom laay nuyu, waaye nuyu ma Ummu Maabad. Ci gàttal daal mu ne gan moom lu mu gis daf koy nettali ay ñooñam ci lim jot ci lu neex ak ci lu naqadi, waaye gan ak Ibrahima daal du nekk lu may ci li nga xam ne moom la Alquran wax ci mboolem machid. Wa sunnatu Ibrahima nahju sabilihi ala sunnati algarra bi seyri Muhammadi rijaalu Ali. Mu ne góori Ali ba léegi ñi ngi doon tudd ñi nga xam ne ñoo nekkoon di def lu baax ba pare nag man nag kenn rek laa ci gaa yi la duréy da waxoon wa ma ana illa min xusayatayn xawat xawaytu, man ci xusaya laa bokk, bu xusaya ba jubee ma jub, bu njengee ma jeng. Kooku Ahmed Saloum la tudd wala suuf. Ndeysaan ci mujj ak dundam dafa dem toxu Edrar, mu toog bés rek mu gént ne dafa gént bàyyi teg ko ci gëléem di ko yóbbu jaraar yee ci xabru jaraar yee. Jaraar yee xam nga mooy xabru bi biñ tuur Abdullah ibn Alxaaj, moo lañ tuur Ahmadayni. Bàyyi di wax ne ka annani wajadtuhum ahyaa fanbasatu wa ajzalu xibaa. Xabru boobu nga xam ne ba ma leen ziyaare see dafa mel ni dama leen a fekk ñuy dund, ñi may ma ay may yu bëri, kontaan ci man, may ma ay may yu bëri. Ahmed Saloum mii doon def cax yi nag dafa gént rek bàyyi teg ko ci gëlëm di ko yóbbu jaraar yi. Ba mu xëyee moom du taalibe, ba mu xëyee mu yónnee ci Mouhamed Naje ak Mouhamed Muxtaar bu Mujtaba. Bi mu yónnee ci ñoom ne leen nañ ko uysi, ndax moom xam na ne moom mas naa woy bàyyi te bàyyi wàllu yàlla la, te géntam gii lim ci déggee mooy dafa dee bàyyi di ko suuli. Ba ñëwee la dee, ba ñëwee la dee. Waaye loolu lil xadis sujunun moo ko indi. Waaye mahalli shahid bi mooy ba mu ñëwee di cax alxaaj Mouhamed Zeynabu, xaaj Mouhamed Zeynabu daf ne ko sa naxwu boobu naxwu Sibawayhi, te naxwu nag bu dul naxwu Sibawayhi ci arab wéru. Ci loolu danaa def tatarruq tuuti rek ci jeexal sama waxtaan ci alaqa xaaj Mouhamed Zeynabu ak Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Nga xam ne ci rasail yi ko bàyyi di bind ci commencement bi, waxoon naa sànq ne bàyyi bind na ko ay risaala yoo xam ne daf koy wax ne cheikh yi, mu dem ba jàpp ci bàyyi, bàyyi di ko wax ne waladi, mu dem ba jàpp ci bàyyi di wax ne di wax bàyyi cheikh yi wa wasilati. Te bàyyi leetar bi nga xam ne mu ngi koy bind ci ñoom alxaaj Mouhamed Zeynabu, ma ne nekkoon na marje ci dund alxaaj Abdullahi radiallahu anhu, nekkoon na marje ci mbóot yi nga xam ne moom moo nekk ci loxol baayam. Ndax gis nañ ci leetar yi nga xam ne baayam ku ko doon bind ci commencement bi, mooy boobu may wax, di ko wax ne ko alxaaj Mouhamed Zeynab moo bind baay, te boobu mu ngi koy moom moo koy dolli ay njëriñ ci wàlli baayam. Waaye ànd ak loolu moom nangu gi nga xam ne moo nekk ci moom moo tax mu ngi koy melal di ko melalee wasilati ak yeneen maqaama yu gën a kawe. Bind bàyyi leetar di ko wax ne ko majmuwa bi nga xam ne maa ngi la ko doon dajaleel ci lu aju ci sumay mbóoti baay, dajale naa ko ba pare. Amma mbóot mi ngi may laaj lu sama baay daan def ci ngelaw, bu fekkee calliweer nga ci jublu, loolu moom nangam lañ ci bind def ko ci nangam. Loolu La may ciy jublu mooy ne kon nekkoon na marji gannaaw bi mu demee ba jàpp ci baay ba nangu li nga xam ne dafay tegtale dëgg-dëgg kaweyaay yi sellam, ndax la Baay waxoon ne man ta'allama bi taqdimi siwa fa huwa fi safaa'i ma naala muna. Képp koo xam ne danga mer ci kenn jiitu rek, sa safaa u qalbi àggagoo ci. Bu demee nag ba nga xam ne Baay sax daf koy dellu ci moom ci ay maraaja yu aju ci yëfi baayam, ci ay kanaani ci baayam, ci ay nangam bu xewaan sama baay lu mu ci daan def moo ko koy yokkal. Ànd ak ne loolu boobu yëpp mu ngi nangul ne Baay moom mooy lépp. Wa nahnu nashhadu lahu bi sabqi wa nahnu fi min awlaadihi fi xaqi. Moo tax Sëriñ Moussa Ka xasidaam boobu mu woy Cheikh Ibrahima radiallahu anhu bu rafet boobu, ca mujj ga dafa wax ne taxawlu naa waaju bu baax day mel ni Ahmadu Zey magam janaan sama mbir jox naa ko Barham. Lahu fadailu la tuxsa bi kaaxidatin, rëyul xañaanu te réerul xam na Barham. Lahu makaarimu axlaaqin muhazzabatin, yoo xam ne moo ko jagoo moog Siidi Barhama. Lahu xayaaun wajudun summa maarifatun, lewet tabe te xam-xam-xam ne Barhama. Wa xusnu xulqin wa aadaabun kada waraun, moo yor jikkoy gaaña ulul azmi Barhama. Sabrun wa shukrun wa bahjatun wa makrumatun, moo taaru moo tabe moo man ngan ni Barhama. Noonu la ko sëñ Moussa Ka noonu la ko tegee xam-xamam bu yaatu, lewetam, xayaamam, karamam, maarifaam, man am xam-xam ne Barhama, man ngan ne Barhama. Leetar bi nga xam ne bàyyi nga ko bindoon taalibe baayam Xasan Njaay mi dëkkoon fii ci Kër Yoro, di ko oo ci fayda bi, di ko wax ne ko kenn mënu koo tere tasaaroo. Fayda bi nekk na loo xam ne ku bëgg a dox, ku bëgg a aaye nit ñi fayda bi sa bopp ngay aaye nit ñi, ku bëgg a dàq nit ñi fayda bi sa bopp ngay dàq nit ñi. Te fépp foo xam ne tijaani àgg na fa, fayda bi dana ci àgg. Ba mu demee ba ca mujj ak risaale boobu, bàyyi daf ko wax ne ko sa Alxaaji Mouhamad Zeynabu aarif la boo xam ne xamuma ci maasam gi aarif bu dul moom. Nekkal ak moom ngir Yàlla, fi Yàlla, ci Yàlla. Boobaa da nga jëriñu ci moom, say taalibe jëriñu ci yow, te dara du la lor ci àddina, te dara du la lor ci àlaxira. Mu jugee bàyyi ne ko te lii ma lay wax nag waxuma la ko ngir dara, ndax man tey bëgguma dara, waaye maanaam dama laa bëgg rek moo tax ma wax la ko. Xaaj Mouhamad Zeynabu Baye taxawaloon na ci Medina lu ñuy wax nuqabaaul masjidi. Nuqabaa boobu Baye taxawaloon ci Medina, maanaam ñoo doon syndicat yi jumaa ji. Alxaaj Mouhamad Zeynab moo doon raisu nuqabaa yi, moom moo jiite woon nuqabaa yooyu nga xam ne ñu ngi woon foofu. Bind na ko leetar boo xam ne mu ngi commencé ila yadi aazzi nnaasi wa alaahum makanatan indi, mu ngi jëm ci koo xam ne moo gën a tedd ci nit ñi fi man ak gën cee yëkkati ku wàccuwaay xam-xam yi ak mbóot yi. Ba pare ne waladi wa ahdi, sama doom di sama kóllëre. Waaye xoolal nag alcheikhu bi jamii maratibihi wala alcheikhu bi jamii maratibi la Seydi Ali melalee bàyyi ci Kashfil Ilbas ne sëriñ boo xam ne sëriñ la ci mbooleem martaba yi.
Moom la bàyyi melale Alxaaj Mouhamad Zeynabu fii ne alcheikhu bi jamii almaratibi saaxibi garaibi al azwaaqi wal ajaibi, ki nga xam ne Yàlla def na itteem muy Yàlla moom rek, kooku dayo bu kawe la am fa Yàlla. Boroom xam-xam la boo xam ne boroom xam-xam la ci lépp. Nettali nañ ne walida Fatima Zahra ba mu juddoo ba Alxaaj Mouhamad Zeynabu ñëwee ca Koosi, dafa wax bàyyi ne ko tey man maay jàngale dars yépp, ndax doom ji bu màggee ëllëg dana xam ne baayam borom xam-xam la. Buñ ko waxee dana xam ne baayam borom xam-xam la, waaye mu xam ne nijaayam tim borom xam-xam la. Moo tax bàyyi doon wax Cheikh Mouhamad Aqib mu fi jógee sànq, di ko wax ne ko yaa ayyuhal aqibu chammir wa nahadan fa mislu xaalika zamanu anhu dan, wagul buural jëm ci kaw, ndax ku mel ni sa nijaay jamono nay na ci indi ku mel ni moom. Leetar boobu bàyyi mujj ko bind nii, ñaari leetar yëpp mu ngi ci Jawaahir Rasaa'il, waaye ñaari leetar yëpp da nga gis ne bàyyi daf ci wax mbiru fayda. Bii mu ngi wax ne na ngeen xam ne fayda bi dafa mel ni niir yi taw. Taw bi duhut ne rek wàcc ak ndox mi lañ soxla, waaye liñ ci soxla mooy am gàncax. Te ni ngay def ci tawab zahir bii ba am gàncax, tawab maanaa yi tim noonu nga ciy def ba am gàncax. Da ngay xadu, na ngay xadoo sa tool bi, xoddeeku, ruuj, bu laajee lakk nga lakk yi ngay lakk, waajal ko. Loolu yépp tool yi baatin yi tim daf koo laaj. Loolu la bàyyi di fàttali ci leetar boobu noonu. Kon seen alaqa axawiya la boo xam ne milu al xubb wal ixtiraam al mutabaadal, lépp mbëggeel la. Bàyyi dem na ba ci commencement doomam yi bu leen daan maye, Alxaaj Mouhamad Zeynabu moom mooy ki nga xam ne mooy jiite lëj na bi nga xam ne ni dafay wax ñeneen mbokkam yi ne leen ngeen topp ci Alxaaj Mouhamad Zeynabu mi nga xam ne seen mag la ci zahir ak ci baatin. Dégg nga, bu ko defee ñu oo jigéen ñi nga xam ne ñoom la ñuy oo, ñi wax ak ñoom, ñi door a seet ki ñuy mayee kuñ koy may. Ba muy bëggee maye Fatima Zahra, dafa bind alxaaj, bind leetar wax ne Alxaaj Mouhamad Zeynabu na jiite loolu, Sëriñ Mbay ak yeneen mbokkam yi, ak oo bàjjanam yi, oo nangam, wax ne ku ma koy may dafay nekk borom xam-xam boo xam ne ci Banu Bëkërin lay nekk, ci àll Bëkërin lay nekk, maanaam ci ñaseen gi, wala mu nekk borom xam-xam boo xam ne ci borom xam-xami tariqa bi lay nekk, waaye ci kaw man maay amee dundam, ci kaw tim ci man fii ma dëkk fii lay dëkk. Ba mu demee ba ca mujj ga nag mu bind ne charte boobu ma joxe ci Fatima Zahra moom laa joxe ci Umu Kalsum. Xam naa ne looloo tax mu njëkk koo may suñu yaay Alxaaji mu ndaw nga xam ne ci àll Bakari la bokk. Waaye li ma bëgg a wax ci loolu mooy yooyu ci loxo Alxaaj Mouhamad Zeynabu la ko daan teg. Pour nga xam ne jàppam ci bàyyi teel na lool ci teel ak fayda bi, ndax risaala bi ma njëkk a jàng nga xam ne mu ngi koy bind Xasan Njaay di ko wax ne ko sa dëkkandoor boobu Xaaj Mouhamad Zeynabu aarif la boo xam ne xaw ma ci ndendam yi aarif bu mel ni moom ku dul moom. Boobu gannaaw feeñ ak fayda bi benn at rek la, te boo seetoon taarix bi da nga fekk ne du mat at, da nga fekk ne du mat at boo koy topp ci ay weer. Leetari ñaareel bii mu bindaat ko tim da nga fekk ne tultumee waxam siin rek la, boobu fayda bi 2 at rek la am. Waaye am na yeneen leetar yoo xam ne nii mu jiitu leetar yi, waaye lil ësëf leetar yooyu amul taarix, waaye dafay tegtale jiitoom lool ci fayda bi. Ndax lan mooy bàyyi daf koy wax ñi nga xam ne am nañ fëtu ak fi ñu toll ci seen xaal yi ñu toll, ndax di ko nettali taalibe yi fii lañ toll, fii lañ àgg ci suluk, fii lañ àggagum. Gis naa leetar boo xam ne mu ngi ko bind mu jëm koo si xayru mu arraxa, ne ko ñi nga xam ne ñoom lañ may, ñoom ñoo am fëtu ci temps yi. Te ci commencement yi leetar bi bàyyi daf ko bind fa ila cheikhina wa muhibbina wa axina wa anisina al allaamat al ashhar wal kibrit al ahmar alxaaj Muhammad Zeynab. Loolu nim ko unwaanee xaw na maa jaaxal, ndax boobu Baay cheikhina la ko fa wax. Waaye li tax ma xam ne boobu tim moom mu ngi ci fayda bi, mu ngi koy wax axwaali taalibe yi fan lañ toll. Ba tey gis nañ leetaram boo xam ne Baay di ko wax suluk, ñi nga xam ne ñi ngi nekkoon ci suluk ci waxtu woowu, tudd ay tur ci leetar boobu, tur yi nga xam ne nii xam nañ ne ci ñu jiituñ la, ci njëkk a àgg ci fayda bi. Ndax tudd na ko leetar boo xam ne mu ngi koy wax ba tudd ko maam Serigne Mbaye, di ko wax ne ko talaqa al ism al maxzun duna ilham wala talqin bal mushahadatan, ak Serigne Ousmane Ndiaye, ne ko Aboubacar ak Ousmane Ndiaye ñoom dem nañ fi mu ne nii, jeex nañ ci ismul azam te kenn saw leen ko, ci ilham rek lañ ko amee. Waaye lettre boobu tim lil asaf amut taarix, waaye doy na ci taarix ne ñi nga xam ne ñoo njëkk a sóobu ci loxol baay boobu, ñoom la baay di tudd ne fii lañ àgg ci seyru, fële lañ àgg ci seyru. Loolu li ma cee istinbaatoo mooy teel ak jàpp gim jàpp ci baay, waaye teel ak sori bim teel a sori ci bim ñëwee ci baay, naka la gaaw a soree ci mbir moomu. Te loolu xéemuwut, ndax baay radiallahu anhu ba muy dem Màkka am na benn leetar bu mu bindoon mag ña. Ca biir leetar boobu dafa wax ne awlaadul kubaraa lahum mashrabun xaasun inda Cheikh Tidiane, ne awlaadul kubaraa yi, doomi kubaraa yi am nañ naanu waay bu jagoo ci Cheikh Tidiane. Fekkee awlaadul kubaraa yi la nag, bu fekkee nag kabirun min kubaraa yi tariqa bi, kooku moom xam nañ ne dana am mashrabun axas min Cheikh Tidiane radiallahu anhu. Baay melal na ko mel boo xam ne ñu néew laa gis Baay bindal ko unsi wa qalbi wa ruuxi wa saani wujudi. Ba tey Baay indi na ko ci ay leetaram al allaamat alxaaj Mouhamad Zeynabu, di ko wax ne kon nangu naa li ma digal. Baay daf doon jël ay dénkaaneem, di jël ay ndigalam, di ko déglu, ndax xelam mu wér ak xam-xamam ak laaye biiram ak ni nga xamee ne diina ji dafa toxla shura. Am na ci yu bëri ci leetar yu mel noonu nga xam ne Baay mu ngi koy bind alxaaj Mouhamad Zeynabu, yoo xam ne anisi abil mahasini sayidi alxaaj Mouhamad Zeynabu yalil i'lam laa hudimat tilka al a'lam bi anni ra'aytu kitabaka alkarim wa fahimtu xitaabaka alsalim alsamim, falamma fataxtuhu infataxa alsururu fi wajhi wa wadactuhu ala rasi tanwihan liqadrihi wa qad wajadtu almustashaara naasixan. Bi ma ubbee sa leetar bi, dafa ubbeeku, kontaan, ubbeeku ànd ak leetar bi. Ma jël leetar bi teg ko ci sama bopp bi, ma jël leetar bi teg ko ci sama bopp bi ngir màggal leetar boobu, mooy ngir màggal ki nga xam ne moom mooy borom leetar bi. Moo tax man fekk naa la nga nekk koo xam ne naasix nga. Wa alamu anni daiman mushawiruka wa mumtasilun li isharatika. Na nga xam ne waalam anni daiman mushawiruka wa mumtasilun, dégg nga, mushawaratika. Bàyyi ne ko wa mumtasilun li isharatika. Bàyyi ne ko na nga xam ne man duma dëñ mukk di diisoog yow, te li nga ma wax dama koy jëfee. Foofu la àggoon ci soriwaayi dayoom ci Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Boo xamee ne nag Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, doomi alxaaj Abdullahi bu dul alxaaj Mouhamad Zeynabu, ban bët la koy xool? Yaa Fatima Samba wax ne mu ne Seydi Ali moo ko wax ne ko baay dafa fonk baayam ba doomi baayam yi xooleehu leen mbokk, sëriñ la leen di xoolee. Léegi nag doomi baayam bu dem ba mel ni alxaaj Mouhamad Zeynabu, nga xam ne taxawaayam ci xam-xam, taxawaayam ci sharia, taxawaayam ci fayda bi, difaa bi nga xam ne mu ngi ko doon difaa fayda bi, ndax jamono Dafay toll foo xam ne force oote dafay am ay junuut, ñoom ñoo xam ne ñoo mën a taxaw, nga xam ne kenn ci ñoom rek doy na lay. Xam nga borom xam-xam yi dañuy wax ne Izzuddin ibn Abdusalaam doy na lay tasawuf. Ñenn ñi di wax ne Imaamul Ghazali doy na lay tasawuf. Izzuddin ibn Abdusalaam doy na lay tasawuf, ndax moom ni mu géejoo ci xam-xam masta nangul mutasawifin yi, waaye ba mu dajeeg imaamu Chazili yi la nangul imaamu Chazili yi, nekk mutasawif, nekk taalibeem. Izzuddin moom dañuy wax ne doy na lay tasawuf, waaye damay wax ne aalim boo xam ne mutabaxir fi ulumi shariati wa fi ulumi israari, koo xam ne borom may la, koo xam ne borom ijaaba la, ndax ijaabaam luñ nattu la, luñ xam la. Mu mel ni Alxaaj Mouhamad Zeynabu, kooku dugg ci daawa dafay nekk lay boo xam ne nii bokk na ci lay fayda bi. Aalim bu mel ni Alxaaj Mouhamad Zeynabu duur rek moo mag bàyyi, magee ko 10 at ba pare, te bi Bàyyi di ñëw fekk na Alxaaj Mouhamad Zeynabu jàng ba peeg xam-xam, ndax dem na ba muy jàngalee maqaamaatil xariiri, ñu ne Bàyyi lu tax doo dem ci jotaay bi, te alxaaji nim la ni nga mel ak moom nga xam ne yàgg nañ, te yàgg boobu dafa jugee ci jëflanteeg seeni waajur, ndax Bàyyi daf doon wax ne mu ne alaaji rek moo mën a ñaax, maanaam moom rek moo ko mën a wax ne defal naa la nangam, ndax maam Astu Jànqa dafa nekkoon ku néew zatil yadi, néew doole. Yaay Alxaaj Mouhamad Zeynabu Yàlla maneewoon ko gan, muy jàppale maam Astu Jànqa ci loolu, ba bàyyi feeñee tim mu gaawoon nangu gis yëfi bàyyi moom yaayam, gaaw koo bëgg, gaaw koo nangu, ba gannaaw bu fayda bi feeñee daf daan wax bàyyi ne ko boot nañ la ba sonn, waaye buñ xamoon ne nii ngay mel ñi gën laa boot. Boot nañ la ba sonn, waaye buñ xamoon ne nii ngay mel ñi gën laa boot. Mu nekk koo xam ne Xaaj Mouhamad Zeynab waxtaanam du jeex, li Oustaz Babacar taloon rek nar koo wax, loolu doyoon na. Dama doon wax Michir sax, ma ne ko man ma sañoon dañuy bàyyi Babacar mu waxtaan, bu ñu paree man ma taaliq, ndax moom dafa waaj te man waaju ma. Waaye Alxaaj Mouhamad Zeynabu daal nit ku baax la, boo xam ne ci maqaayis yi ñuy seetee mbaax yépp da nga ko fekk ne nit ku baax la, ku bëggoon mbokk la, ku doon jokk mbokk la. Yaa Faati dafa wax ne mu ne bés dafa ñëw ne Seydi Ali jox ma weexal ma ñaanal Assane. Seydi Ali moo doon café, moo ne Alxaaj Mouhamad Zeynab jox ma weexal ma ñaanal Assane mu barke. Ah, mu ne Alxaaj Mouhamad Zeynab bu génnee lu nekk ba Seydi Ali rus ne ah man dama doon kaf rek. Alxaaj Mouhamad Zeynab bu ne ko man kenn du ma kafe ci sama mbokk, ku ma kafe ci sama mbokk danga ma jàpp. Jox ma weexal ma ñaanal Assane mu barke. Mu génnee alal ju bari jox ko, dégg nga, ndax gis ne kii jarbaatam lay denc. Kon nag ne jigéen ñi xam ne ba tey am baay ju lay joxeel weexal, wala nijaay ju lay joxeel weexal, wala yow nga joxeel ko sa bopp, wala nga mokk rupp ba Yàlla dimbale la, loolu fi lañ ko fekk, lu baax la, ndax mag ñi fi nekkoon ci loolu lañ nekkoon rek bu baax. Daf daan wax ne mbokkam moom du ko xaaree àllaaxira, mbokkam yépp defal na leen. Yaa Faati mu ne ba mu demee ba nekk ci xar-xarle sax daf ko oo mu ñëw, ñi oo yaa Faati bi tey ñi muy ñëw fekk nekku fa, mu ñëw ñi ne moom la, mu ne ko hee man danaa la jaawale, man Faati mu sëriñ bi laay wax, man danaa ko jaawale. Waaw, mu ne ko yi ma la bëggoon a defal yépp xam ne sa baay man na rek moo taxoon, maanaam mu ngi koy wan ne ko bëggoon naa dund ba des defal la leneen lu ëpp loo xam ne nii defal naa ko say waajur. Sama maam dem na ba nga xam ne bi màggatee ba xamatul fi àddina féetee, buñ ne alaaji rek mu xam waxtaani ëllëg. Loolu yëpp mbaaxam lay tegtale. Taalibe yi nga xam ne dañoo nekkoon ak moom, dafa baaxoon ci ñoom, dafa yaatu ci ñoom, daf leen doon dimbale. Nit Yàlla la, aarif billaahi la, borom xam-xam la, ku fegu la, ku am ijaaba la, ku góor la ci góor Yàlla yi. Dañuy nettali ne alaaji wax na ne masta am jaaxley kër lu may 40 guddi. Ba mu sampee kër daal 40 guddi yu njëkk yi, loolu rek la mas a am jaaxley kër. Kooku moo man góor ñu bëri, ndax ba léegi da nga gis koo xam ne milliard mas naa jaar ci loxoom sax, waaye dafay toog léeg-léeg am ay jaaxley kër, waaye moom 40 guddi la mas a am ci jaaxley kër. Ba 40 guddi yi yooyu jeexee kenn mësu koo gis ci jaaxley kër. Yal na Yàlla fayal ñu ko, yal na Yàlla desal barkeem ci njaboot gi, desal barkeem ci ñun ñëpp. Ñu ngi ziyaare njaboot gi yëpp, di leen ñaanal, ñu ngi kontaan ci ñoom, di sant Yàlla ci ñoom. Yàlla may ñi ay nijaay ñu mel ni ñoom, ñoo xam ne duñ say nijaay rek, waaye dañoo bëgg ñi bëgg leen. Noonu lañ meloon ak imaam Hassan, mel koog imaam Cheikh Tidiane, mel koog ñun. Ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal Cheikh Mouhamed al Bachir, di ñaanal Cheikh Tidiane, di ñaanal Seydi Cheikh Mouhamed al Arabi, di ñaanal Cheikh Ibrahim, di ñaanal seen doom yi Yàlla sàmm leen, di ñaanal nijaay Amad Khady ak i doomam, ñoom it Yàlla sàmm leen, di ñaanal Kër Yoro Yàlla def fi jàmm, Yàlla def fi déggoo, Yàlla def fi bëggante, Yàlla dëppale xol yi, dimbale ñu ci li baax lii nga xam ne Ñi ngi ci nekk dëgg-dëgg. Lii lu baax la, ñun ñëpp mën nañ ko bokk. Buñ demee ba am ay mbenke njenke, kum neex rek nga beru, waaye yu baax yi ñun ñëpp mën nañ ko bokk, te Yàlla bu ñu am ay mbenke njenke sax. Ñi ngi nuyu suñu yaay yi Sayida Ndey Ayda, ñi ngi nuyu suñu mag Sayida Ndey Faatu, di nuyu suñuy jigéen ñi fi nekk yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla xool jëm ci ñun bëti yërmande ak bëti ngërmande. Ñi ngi jéggalu tim ndax waxtaane borom xam-xam dafa laajoon gëstu, dafa laajoon nangam. Dëgg-dëgg teewal noonu nañ ay maraaja yu bëri, waaye lii ma jot a bind sax ci oto laa nekk ci Dakar, moo tax damay xool li may bind sax du ma xam lan la. Waaye ñi ngi gërëm ñi nga xam ne tim sharakuna fi hadihi al maraja. Narjullah tabaraka wa taala an yanzura ilayna wa ilaykum bi ayni rida wal mahabbati wal qabul. Narjullah an yuida alayna hada al majlis fi sixatin wa aafiyatin wa dawaami taraqi zahiran wa batinan. Ñi ngi ñaanal mbokk yëpp, ñi ngi nuyuwaat ñëpp, di ñaanal ñëpp. Yal na Yàlla fajal mboolem aajo yi zahir ak batin yi. Yàlla wattul ñu, wattul ñu ci lislaam, wattul ñu ci gëm Yàlla, wattul ñu kóllëre gi, wattul ñu mbokk gi, wattul ñu suñ mbëggeel ci Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Ñi ngi ñaanal ñoom ñëpp. Cheikh Baye mu ngi fàttali xaritam Modou Ndiaye Rahma, ñu koy ñaanal, mu ngi ànd ak suñuy jarbaat Cheikh Seydi Ali. Yàlla dimbale leen, jàppale leen, may leen ndam. Yàlla defal ñu jàmm ci suñu réew. Wate bii ñuy dugg, Yàlla nañ ci dugg ci jàmm, génn ci jàmm. Jàmm jim ñu fekkoon bu mu ci yàq dara, waaye na ci yokk yeneen jàmm ñi jëm ci kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.